أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekk war jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal nu ci ngën ci tawfeex. Waaw, ginnaaw loolu noo ngi doon waxtaan ba toll ci buntub sant Yàlla, buntub sukuru. Yàlla dogal nu doon wax ci tasawuf ak cosaani tasawuf yi nga xam ne moo téye tasawuf. Yooyu nag wax nañ ci ñeent. Waxoon nañ ne tasawuf dafa am ay keno yoo xam ne ñoo ko téye, ay cosaan la ci moom. Nga xam ne yooyu bu ñuy wax tasawuf looloo tax. Tasawuf ab baat la boo xam ni mi ngi mel ne mbaar rek. Mbaar buñ ko waxee keno yi ko téye moo tax ak téeg bi. Léegi nag kon noo ngi tolloon ci fi mu wax ne minha tawaaduu wa minhu fadri takabburun alal ghanidil kibri. Loolu da ko dugal ci buntub sant, waaye jeneen wax la, mooy sëñ bi boobu da doon lim teggini yi nga xam ne ak ngëneel yi nga xam ne moom la nit ki war a dëkkal ci xelam ak xolam. Ki nga xam ne mooy dox ci yoonu Yàlla dafa am yoo xam ne da ko war a génne ci xolam, mooy jikko yu bon yi ak caay-caay biir yi ak sikk yi. War a fa dëkkal nag ci biir xol ba nag ngëneel yi ak teggin yi. Ngëneel yooyu, teggin yi nag, ba mu koy lim da ca jiital sant. Ginnaaw ba nag mu wax ne minha tawaadu wa minhu fadri takabburun ala alghanidil kibri. Wax ne bokk na ci ngëneel yooyu nga xam ne ak takkaayi biir yi ak ngëneeli biir yi ak jikko yu rafet yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab murit ak ab suufi, mooy toroxlu ak woyoflu. Toroxlu dafa bokk ci li mënta ñàkk ci meloy ab taalibe ak kuy dox jëm ci Yàlla. Toroxlu nag mooy ñàkk yëg sa bopp, mooy safaanub rëy. Ki rëy day yëg boppam. Ki rëy foo ko fekk day yëg boppam, yëg ne moom am na lu keneen amut, am na lum gëne keneen, loolu lay jàpp. Waaye ki toroxlu nag moom du yëg ne gëne na kenn dara, du yëg ne gëne na kenn dara, day jàpp ne moom ñëpp ko gën. Li fekk jàpp nga ne gën nga kenn rek, jàppal ne yow dégg nga duggagoo ci toroxlu. Toroxlu moom mooy koo xam ne jàpp na ne gënewut kenn dara, jàpp na ñëpp ko gën. Waaw, buñ seetloo sëriñ bi ca Masaalikul Jinaan, loolu la waxoon. Waaw, falasta yaa axi tafuuqu ahada li jahli xaatimati amrika gadan. Wax ne xam nga fi ne nit ki léeg-léeg muy jaamu Yàlla, jàpp ne ñi jaamuwut Yàlla léeg-léeg mu xaw leen a am bët bu mu leen doxal, jàpp ne moom ñooñu bokkuñu dara, fekk moom waxtu woowu moom ci moom moo am sikk. Maanaam li fi jàpp nga ne kenn gëne nga ko lenn rek, yow fi ne ci rëy nga ne, te rëy ku ca ne doo dugg àjjana. Rëy, yonente bi waxoon na ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Koo xam ne lu toll ne fépp suuf ci rëy mi ngi ci yow, doo dugg àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Kon loolu jikko yi mooy ci jikko yi gën a bon. Xam nga alxuraan moom dafa wax ñaari xeet yi mooy Yàlla: wa daru zahira lismi wa batinahu. Batinul ismi mooy jàngoro yu biir yi. Yooyu fi ne moo gën a rëy, moo gën a dégg nga matal lijjanti ci jàngoro yu fees yi. Ne nit ki mën nga gis muy naan sàngara, Wala muy def yu bon yoo xam ne yu fës la, nga xam ne mu laq ko kenn, waaye fi ne loola fi ne mën na koo jural fi ne woyofal boppam fi ne ak ñàkk gis boppam ak ñàkk jàpp ne gën na kenn. Yow mi nga xam ne góorgóorlu ci lu baax nag, léeg-léeg nga jàpp ne yaa gën nit ñi, jàpp gi nga jàpp ne nag gën nga kenn wala féete nga ko kenn, fi ne yow maanaam loolu mooy musiba ci yow, loolu mooy jàngoro yi, mooy rëy. Moo tax rëy moom fi ne Iblis la ko génne àjjana, la ko sànq mooy yëg boppam, la ko sànq mooy yëg boppam. Waaw, Iblis xam nga daa jàpp ne moo gën aadama, xam nga. Waaw, ndax dane suñ borom yow li nga ma sàkkee, li nga ma bindee sawara la, te sawara moo gën ban beeg suuf si nga xam ne moom lañ sàkkee aadama, loolu la ko sànq. Moo tax sëñ bi wax ne wa huwa alladi ahlaka iblisa al-la'in na'uuzu minhuma bi rabbina al-mu'in. Kon jëmmi yëg dara ci sa bopp, loolu moo di rëy, loolu mooy safaanu woyof. Woyof nag mooy li nga xam ne moom jikko la ju mënta ñàkk ci ab taalibe, mënta ñàkk itam ci képp kuy dox jëm ci yàlla. Waaw, te mooy ñàkk a yëg dara ak ñàkk a gis dara ci sa bopp. Lii tax nag nit ki yëg boppam yu bari bari la. Léeg-léeg nit ki xam-xam lay am. Fi ne tey boo seetloo suñu yoon yi moom neexul ba neexul, ñi xaw a jëm ci jàng nii ak ñi jëm ci sëriñ, ay sëriñ dama yàlla jégal, fi ne foofu la rëy gi gën a bare. Ci misaal jàng ñi jàng xasida ci misaal ak ñooñu fi ne ñooy gën a woyof. Xam nga loolu seetlu ngeen ko déet, donte am na ñeneen sikk nag ñoom it ci yoo xam ne dana feeñ léeg-léeg ci seeni biir, maanaam kenn ku mucc sikk amut, waaye ñenn ñoo am fikk sikk lu gën a fi ne ñu jëm ci njàng nii ak kii nii, xam nga dañuy moom daanaka ngir ñu teg kenn fenn rek dañuy sikkal ñëpp sëriñ si ak daanaka sëriñ si noonu, sëriñ si moom am na ñoo xam ne am jafe-jafe bu rëy. Fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam nga sallallahu alayhi wa sallam daana war ci mbaam, xam nga, waaye sëriñ boo xam ne dana war ci mbaam ci digg xam loolu doo gisatoo ko fenn. Te loolu sikk la, bu fekkee yow mënoo war ci mbaam romb nit ñi nga rus nga ko moom, am nga jafe-jafe. Yal na Yàlla musal ci daal. Kon sikk yi noonu la demee. Léegi nag kenn ku ne nag sikk yu mel nii daa war a fexe ba lijjanti ko. Waaw, fi ne tey ki nga xam daa jëm ci am njàng ak jaamu yàlla, fi mu ne maanaam si yëg gi mu yëg boppam mën naa feeñ ci waxam, mën naa feeñ ci jëfam, mën naa feeñ ci xaalam. Am ñoo xam ne rus naa toog ak ñoom, waaw, wala am ñoo xam ni rus naa wax ak ñoom, wala rus ngaa yëkkati sa kàddu ci yenn jamono yi ak ci yenn bërëb yi. Yëpp fi ne tey sikk la yoo xam ni day safaanoog ak woyof. Te ak woyof sëñ moo di murit. Murit moom li wér mooy ak murit daat lalu ci kaw ak woyof ak ñàkk gis sa bopp. Man daray gis sa bopp ak daray yëg sa bopp, loolu bokkut ci murit, lu gane la ci murit. Ndax loolu ci misaal dafa bokk ci li nga xam ne sëñ bi da maanaam jàngoro yi biir yi nga xam ne sëñ bi da ko doon xeex ngir génn ko ci biir murit. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Léegi nag ki nga xam ne day yëg dara ci boppam, loolu léeg-léeg aw askan mën na ko jàpp, mën na ko waral. Fi ne mën naa amu askan woo xam ne day jàpp ne maanaam fii mu bokk daal moo gën ñi ci bokkut, te loolu moom sëñ bi lu bari bari la. Te loolu fi ne mën na nekk buntu bi yëg sa bopp. Waaw, nga xam ne ba loolu mooy sawaanu toroxlu. Mën naa nekk itam ci misaal, te fi ne lii tax nit a gën nit moom Sëñ Tuubaa wax na ko ba tey, mooy gën ko ragal yàlla. Is akramul ibaadi inda Allahi aksaruhum taqwan waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini. Gaa ñu baax ñi ñu toppit ñett la tax ñu leen topp, maanaam ragal yàlla la woon, akuk njub, akuk mbaax, akuk sell, akuk jege yàlla. Loolu moo tax moo la boole woon ak ñoom. Ba tey nit ki léeg-léeg lii tax mu yëg boobu mën naa nekk alal ju mu am. Ne borom alal ji léeg-léeg alal ji da leen bewloo, loolu moom suñ borom ko wax. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Nit ki moom fu mu yëgee ne tey ajowut kenn, nga xam ne yor na lu bari, fi ne li ci ëpp mën na koo tax a yëg boppam. Waaw, mën na koo tax a yëg boppam. Waaw, mën na koo tax a bëgg, dégg nga, nit ñi di ko wormaal ak di ko màggal ak yu demee noonu. Kon alal itam day tax a yëg sa bopp. Ak lu mel ne ab taar, loolu moom ci jigéen ñi la ëpp. Jigéen ñi moom lu mel noonu, maanaam nit ki léeg-léeg Yëg ne moom moo dàq ñi ci des ci wàllu bind, loolu mën na ko yëg tax mu yëg boppam. Mi ngoog nga xam ne tey fa nga koy xamee mooy day sikkal ñi ci des, wax seen sikk ak seenu ñaawaay ak seenu gàttaay ak seenu nangam. Waaw, moom jàpp na ne moom moo leen loolu moom ci jigéen ñi la ëpp nekk. Mi ngoog bu dee lu mel ne tey maanaam yëg sa bopp, loolu moom commerçant yi ci la ëpp ci wàllu alal, maanaam alal tax nga yëg sa bopp, loolu commerçant yeeg ak niti adduna yi, buuri adduna yeeg borom pali adduna yi ci la ëppee. Dégg nga, am ñoo xam ni fa seenu yëg seen bopp di tàmbalee mooy loolu ma borom xam-xam yi ci misaal, ñoom bari ñuñ jàngal ak bari luñ bind ak bari kii ak loolu mën na leen jural yëg seen bopp. Kon tawaadu mooy safaanub yëg sa bopp moom. Maanaam saa yoo xamee ne yëg nga dara ne loo gënee keneen rek, jàppal ne yow génn nga ci buntu tawaadu, yaa ngi ci rëy, te rëy ku ci am dara doo dugg àjjana. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Tawaadu ci boppam nag léeg-léeg mu jur rëy ci boppam, loolu fi ne day am tawaadu ci boppam. Maanaam léeg-léeg nit def ko ngir bëgg a maanaam ñu gën koo fonk. Xam nga boo nekkee ci biir ñoo xam dañoo bëgg lu baax ak fonk nit ku baax, am na mel yoo xam ne boo ko wanee kenn du la teg fen. Buñ gisee nag sëñ bi da nga am nga woyof, doo sol col gu kii, bu dee fu ñu la fekk yaa ngi dëgmal sa bopp ni yor sa kurus kii ne maanaam dañ lay fonk. Xam nga loolu mën na nekk buntu bi sa bopp. Loolu nag fi nga ko xamee, ku mel ne Ibnu Atala Sikandari wax na mooy tey boo jàppee ne yow cër bii ñu la jox nii, maanaam wala boog lii ngay def nii sa daraja kawe na ko, waaye nag da nga koy def rek ngir woyoflu, xamal ne yaa ngi ci kibre yow. Soo jàppee ne nag lii ngay def nii maanaam sax sa daraja ci moom aggu fa, nga xam ne moom boo yaa ngi ci toroxlu. Am ñoo xam ne woyoflu gi ñu woyoflu dañuy jàpp ne ñooy woyofal seen bopp rek, waaye nag seen daraja weesu na foofu. Xam nga loolu day am, loolu boo yow yaa ngi ci kibru yow. Bu fekkee nag def gi nga koy def, maanaam woyoflu gi nga woyoflu tey, da nga jàpp ne sa daraja da nga amul daraja ci moom aslan, bu waa yow fi ne yaa ngi ci toroxlu. Moo tax toroxlu ak woyofal sa bopp loolu lu am solo la, te day aaje itam nit ki xam maanaam. Moo tax nit yàlla yi toroxlu nag wuute nañ, ñi nga xam dañuy dox ci yoonu yàlla nii seen toroxlu ci jihaad lañ koy def. Moo tax ñu baat bi sax tudd tawaado. Tawaado xam nga dafa am tafaawul, nga xam ne looy bëgg la te mënoo ci àggagul, dégg nga. Waaye nit yàlla yi dëgg dëgg moom seen toroxlu mi ngi bàyyi ko ci gis gi ñuy gis ne ñoom maanaam li ñuy wax shuhud, wahdatu shuhud lañ koy wax, mooy ñoom yàlla la ñuy gis ay meloom, xam ne kattan moom yàlla képp moo ko amee. Lépp loo fi gis lu nuru kattan, maanaam yàllaa dooleel yàlla ci maanaam ci kattanu bàyyi suñu borom la bàyyi ko, te waxtu ne mën na ko nangu. Mboolem melo yi la suñu borom jox nii waxtu ne mën na ko nangu. Mi ngi mel ne prise courant bi rek, bu ko roccee rek nga fay. Fii ne yaa ngi yor sa kattan di dóor di kii, waaye gis nga ko xam ne fi mu koy defee fi la ko AVC dikkal, mu jekkee ki nit rek dirim ci suuf, du mënati dara. Moo tax kattan gi moomoo ko, da nga koy jëfandikoo. Loolu dinañ wax naa ko fi ba tey, fi ne xam-xam bi nga amit di ko jàng di mokkal nii, da ngay jàng ba jàpp ne ma nga fa rek, saa yoo ko bëggee delloosi mu nga gis ne mi ngi ñëw, waaye fi ne noo def ba denc ko xamoo ko, bis ngay ñëw bëgg ko delloosi rek mu réer la. Xam nga loolu day am. Mokkal mbir Fatiha sax dañuy gis ñoo xam ne dem yàgg ñu gàg ci, te loolu du ci mooy yow dencoo ko fa, dañ la ko faa dencal. Kattan gi noonu, wax gi ngay wax noonu la, mboolem li nga am ci xéewal nga di ko jëfandikoo, lépp looy jëfandikoo la, waaye du loo moom. Loxo bi da nga yëg ne bëgg nga ko yëkkati rek, nga gis ne mi nga jóg. Léegi nag nit yàlla yi seenu toroxlu foofu lay bàyyi ko. Ñoom dañuy gis ne mboolem li yii xéewal yeeg melo yeeg dégg nga xam-xam yeeg jikko yeeg yooyu yëpp xéewali suñu borom yi leen suñu borom di yónnee ñu di ko jëfandikoo ci waxtu wi, waaye waxtu wu ne mën na koo dog, mën na koo téye, mën leen ko xañ. Maanaam ñoom faqr la ñuy dund, mooy li suñu borom wax ne antumul fuqaraa ya ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila llahi wallahu huwa alghani. Yàlla moom mooy alghani, waaye yow yaa alfaqir. Jaam bi loolu lay doon. Nit yàlla yi foofu la seen tawaadu di tàmbale, nga xam ne ñoom dara mënta tax ñu gis seen bopp. Adduna sépp bu ñu maase woon, dégg nga, di leen jox leen maanaam dayob worma ak Ak teral ak tedd nga ak yëkkati du tax maanaam ñu gis dara seen bopp. Loolu mën nañu ko xamee ci sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Gis nga ni ko nit ñi fonke woon, nga xam ne lu ne maanaam da leen ko jaraloon. Waaye wax na ne am na naar bu ko mos wax ne ko yow de sa taalibe dañ laa fonk ba lu ne la ñuy wax ci yow, dañuy wax sax ne nangam ak nangam. Waaye lam ko tontu mooy sunu borom moo leen nëbb sama sikk, yàlla leen nëbb sama sikk. Mooy moom liñ koy màggal ni jëpput ne yeyoo na ko. Waaw, xam nga loolu mooy foofu la nit yàlla yëpp foofu lañ nekk itam. Maanaam waaju baax foofu lay ne, ab murit foofu lay ne, ab suuf it foofu lay ne. Mooy yow lii ñu lay màggalit dangay gis ne ñoom yàlla la ñuy dàkk ci yow. Dégg nga, loolu mooy li sëñ boo waxoon ne wa min ta'addubika an la tanzura haqqan li nafsika, dégg nga, ala shaxsin tara wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'zimi mimman qad yamiq bal ya'tabir min nafsika al adaba. Mi ngoog, maanaam jàpp ne yow lii ñu lay màggal ni du loo yayoo, waaye ñoom ci seenu mbaax ak seenu bëgg yàlla moo tax ñu lay jox cër yi. Moo tax fi ne toroxlu moom lu am solo la. Toroxlu nag des na ci murit moom, jeexiti toroxlu moom des na fi. Waaye nag boo seetloo ni ma ko wax ni am na ci biir mboolooy murit yi ñoo xam ne ñu ci la gën a ñiy jàng xasida, wax dëgg yàlla dañ gis ñoo xam ne ñu woyofal seen bopp. Waaw, moom nga xam ne duñ gis dara ci seen bopp, loolu wax dëgg yàlla da nga koy seetlu. Waaye jàngkat yi na ma yàlla jégal suñ classe gi dañ gis ñoo xam ne nag moom maanaam woyof googu léeg-léeg mu des. Sëriñ si moom waxi nopp, moom sëriñ moom bari na ñoo xam ne moom ñoo xam ne jóge nañ ci toroxlu bu yàgg yàgg. Waaw, toroxlu nag moo di murit, maanaam ku la gën a woyofal boppam, gën la ñàkk gis boppam, kooku moo la gën a jege dëgg-dëgg ak murit. Ndax mooy ki nga xam ne ay meloom daa seey ci melooy suñu borom ak ci bëgg suñu borom. Waaw, kon toroxlu noonu yi la demee. Cheikh Abu Yazid al Bustami danaa wax ne saa yoo gisee ne gën nga kenn ci kaw suuf rek, jàppal ne yow mutakabbir nga, yow ku rëy nga, ku yëg sa bopp nga. Xam nga sëñ bi nettali na ca Silkul Jawaahir ne Seydina Jibril suñu borom da ko mas a yebal ci suuf si, ne ko boo demee nga xool fi koo xam ni yaa ko gën nga indil ma ko. Nee na mu ñëw wër suuf sépp ba mu daj, lu ne mu romb ko, romb na lépp, waaye ñi mu ta jël lenn ne kii maa ko gën, ba mu des xaj bu dee daal boo xam ne moom dee na ba funux ba maanaam moom kenn mënatu koo jege. Xelam ne ci ne xaj bi da xanaa moom maa ko war a gën, xanaa teema ko yóbbu. Maanaam am na ci net li boo xam ne wax na ne maanaam jéem na ko jël ba mu yàgg mu bàyyiwaat ko fa. Bu demee suñu borom ne ko demal wëraat ba xam ne nga gis loo gën. Ne mu wër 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 ci kaw suuf si gis fi dara lu muy xaj bu dee boo xam daal moom fa mu fonu xëy kenn xamul kañ la. Bi mu demee ba di ko jël ñemewut, mu daal di kii. Ñetteelu yoon ba nag mu jël ko ba dara jéggeeg moom asamaan si, waaye nee na bi mu naree yéeg ci asamaan su njëkk si rek la tiit wàcc ko mu daanu. Waaye suñu borom da ko xamal ne ko xaj boobu de boo ko indi woon, dégg nga, maanaam ma far sa tur ci diwaanu, dégg nga, malayka yi, ndax jàpp nga ne gën nga kenn. Xam nga day yàgg nañoo dégg Imaam Xasaali natt na ki ñuy wax mu'minu ali banu Israila. Maanaam banu Israila ñaar dañ faa nekkoon, ki gën a ragal yàlla ci dëkk ba, gën faa baax, gën faa sell, ak ki gën a bon nag nga xam ne moom lu ne ci mbon, dégg nga, moom ma nga ci moom, ñëpp xam ne sa waa ji moom nit ku bon la, moom lu ne da koy def. Benn bis la ñuy dox ci mbedd mi ñoom ñaar ba daje. Waaju baax ji moom seexlu waa ji tax mu xaw a dandu ni di ko moytu. Fekk waaje itam ku bon ki moom mi ngi ko doon ñëw di ko nuyu si ngir barkeelu ci moom ak ngir xam ne rek kii ku baax la. Waaye moytu gam koy moytu nag ci la suñu borom xamal, dégg nga, yonante ba nga xam ne am ñu ne Seydina Muusa la, waaye yonante bi jamono jooju la suñu borom xamal ne ko na nga xam ne ñaar ñi weccoo nañ fi ne kii gënoon a bon mooy ki gën a baax tey. Ndax wuti gami wut ke wuti nit ki wuti ko ngir jëmmam de yàlla tax mu koy wut sax, xam nga kii nga xam ne moo gënoon a baax nit moom it tey moo gën a bon, ndax moytu gi ba moytu waa ji jaamam yàlla la sëñ bi nga yow lii nga am ci tawféex it suñu borom la ko defal, xam nga bul jàpp ne yow yaa ko yee wala yaa ko liggéey. Moo tax mbir yi lu sew a sew la, mbir yi lu sew a sew la. Benn yoonu yàlla moom ku ko xamul rek mooy jegee ki rek moom ànd ak féex jàpp ne mbir yi moom léegi man maa nga wàllu yi laa.
Fekk maanaam waxtu ne mën ngaa yàqule, waxtu ne mën ngaa dellu ginnaaw. Waaw, waaw ne su waaw mi ngoog. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mi nga kon jëmmi toroxlu moom lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Seydina Musa alayhi salaam wax na ne sëñ bi mas suñu borom mas na koo wax ne ko képp koo xam ne yaa ngi may toroxlul, yaa ngi toroxlu ngir sama jëmm, loo jëf ma nangu ko, loo jëf ma nangu ko. Toroxlu moom mooy tax say jëf sell. Xam nga rëy bagaasub seytaane la, ni ma ko wax léegi. Iblis moom la ko génne sawara, la ko génne àjjana, maanaam la tax suñu borom dàq ko rek, la tax suñu borom rëbb ko Iblis mooy mbiru rëy. Xam nga waaw, xam nga suñu borom moom ci alxuraan daa wax wax ju leer moom, sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruuna fil ardi. Maanaam ki rëy suñu borom ci moom da koy xañ dëgg ak yoonu dëgg ak njub. Waaw, dégg nga, laa yuhibbul mustakbirina, loolu wax na ko ba tey ci alxuraan. Maanaam suñu borom daa bëggul ñi nga xam ne dañoo yëg seen bopp, maanaam suñu borom leen bëggul. Xam nga am na ñoo xam ne suñu borom da leen a bëgg moom. Fi ne tey ki nga xam ne day mooy yàlla ak a tuuba ka delsi, kooku suñu borom da koy bëgg. Yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina. Dégg nga, waaye ki nga xam ne nag moom dafa yëg boppam, kooku suñu borom daa wax ci alxuraan ci wax ju leer ne moom kooku moom suñu borom ci moom neen dama ko bëggut. Xam nga loolu daa leer, suñu borom da ko bëggut aslan, laa yuhibbul mustakbirina. Mi nga kon jëmmi toroxlu noonu la demee. Waaw, jëmmi toroxlu noonu la demee ak woyofal sa bopp. Loolu dafa bokk ci ak murit, dafa bokk itam ci dox jëm ci yàlla. Dafa bokk ci melo yi ak teggin yi nga xam ne itam mënta ñàkk ci képp koo xam ni yitteem mooy dox jëm ci yàlla. Waaw, mi ngoog. Mi ngoog, maanaam jëmmi yëg sa bopp daal moom day melo woo xam ni suñu borom da ko bëggut, da ko bëggut te maanaam bagaasub saytaane la. Maanaam wax jooju ma njëkk wax, xadis bi ma njëkk wax, nga ne yonent bi dana ko ci am lu toll ne fepp suuf, laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibr. Àjjanay xéewal yee mooy jannatu zaxaari fi. Loolu nag ginnaaw yow ak dara ci ak yëg sa bopp doo day tax mënoo caa dugg. Wax mu laa nag jannatul maarif nag mooy nit yàlla yi nga xam ne dañoo bëgg lu gën a kawe loole, nga xam ne yàlla ci bopp lañ bëgg a amanteel. Yàlla moom maanaam bagage boobu day bagage bu seytaane. Dégg nga, sun borom wax ci alxuraan ci bërëb yu bare bare ne maanaam jëmmi yëg sa bopp moom bagage seytaan la. Seytaane xam nga sawara la dëkk, ci sawara lañ ko sàkk itam. Xam nga wax na ne udxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa biisa mathwal mutakabbirina, fa biisa mathwal mutakabbirina. Maanaam seytaan mboolem ñi yëg seen bopp fañ dëkk mooy jahannam. Yàlla ci yàlla musal. Ànd ak seen kilifa nga xam ne moo njëkk rëy moom. Kadalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Maanaam xolub ki yëg boobam suñu borom da koy tëj, leeru yàlla du ca tabbi, ak njubit du ci yomb tabbi. Fi ne tey mboolem ñii nga gis mënuñoo nangu lislaam, li ci ëpp boo ko gëstoo jëmm yëg seen bopp dëgg-dëgg dañ ko. Tubaab yi xam nga dañoo rëy, am na loo xam ne rus nañ ko, ay yàlla nekk fii jaamu nii, loolu xam nga rus nañ ko. Maanaam moo tax ñooñ suñu borom du leen wat, maanaam da leen di day maandu ci ñoom, du leen gindi, da leen jubbanti, du leen dimbali, da leen bàyyi rek. Mooy li wax ne sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruna fil ardi bi gayri alxaqi wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabila wa in yaraw sabila alxayyi yattaxiduhu sabila dalika bi annahum kadabu bi ayatina wa kaanu anha gafilin. Kon rëy noonu la demee, nga xam ne moom moo tax sëñ bi kon wax ne bokk na ci melo yi nga xam ne murit bi Ak suufi bi ak kii dox jëm ci Yàlla war na ko làmbo. Bokk na ci melo yooyu mooy melo tawaadu, minha tawaadu, minha tawaadu wa minhu fadri takabburun ala algani dil kibri. Loolu nag lu am solo la, mooy nit ku rëy nag bul woyofal, maanaam bul woyofal sa bopp ci kanam nit ñi, maanaam woyofal lu ci kanam Yàlla lañ ko def ak ngir Yàlla, dégg nga, waaye doo woyofal sa bopp ci kanam doomu aadama yi. Am na loo xam ni tuddut woyoflu, loolu sibooru lay tudd. Maanaam fekkee borom xaalis rek ngay woyofal sa bopp di ko kii, am loolu sibooru la. Waaw, moo tax ku meloon sëñ bi wax ne wa minhu fadri takabburun ala al-ghani, koo xam ne daa yëg boppam rëy ngir alal ju mu am wala ngir dara ji àdduna ju mu am, kooku nee na bul woyoflu ci kanam mukk. Na ngay ñàkk a woyofloo nag, bul ci dugal yow it nag ak rëy sa ci moom, maanaam da nga koy wan ak doylu, da nga koy wan ak doylu, da nga koy wan ak doylu. Loolu ku mel ne Cheikh Abdullah ibn Mubarak waxoon na ko ne maanaam ñi nga xam ne dañoo yëg seen bopp ngir alal juñ am ak daraje àdduna juñ am, suñu waxee ne maanaam nga rëy fi moom wala nga yëg, maanaam nga jëflanteeg ñoom ci seen melo woowu, jubluñ ci nga wan leen ak rëy. Liñ ci jublu mooy al istignaau anhum wa adamul xaajati ilayhim, bañ leen soxlaal dara, wan leen ak doylu gu mat sëkk ak ñàkk a yittewoo dara ak ñàkk a bëgg dara ca lañ yor, dégg nga, loolu lañ ci jublu, dégg nga. Kon buñ waxee lii sëñ bi wax ne ki nga xam ne nag daa woomal tax mu yëg boppam, kooka na nga jëflanteeg moom ca melo wooye, te mooy waaye nag lañ ci loolu Cheikh Sayyidina Abdullah ibn Mubarak moo ko firi, ndax wax ji cosaan li Cheikh Ahmad Zarruq moo ko waxoon, dégg nga, ci Sharxul Xikam al Ataiya, xëy na moom la sëñ bi toxa, ci moom la ko sëñ bi toxale xëy na, waaye ni nga koy defee mooy kooka daal bul ko aajowoo, bul ko yittewoo, bul yittewoo daraam, na nga ko wan ak doylu gu mat sëkk, waaye nag na nga jëflanteeg moom ci worma, maanaam bul jàpp ne itam yaa ko gën. Waaw, mi ngoog loolu Seydina Abdullah ibn Mubarak daan wax. Loolu nit Yàlla yëpp loolu la ñuy wax. Cheikh Muhyiddin ibn Arabi itam daan wax ne takabburun ala man takabbara ala Allahi fa huwa tawaaduuka, maanaam tawaadu ci boo ñëwee ci koo xam ne daa yëg boppam, dégg nga, ngir alal jum am ak daraja jum am, tawaadu foofu mooy nga jëflanteeg moom ci xaalam boobu, te ma bañ koo soxlaal dara, bañ koo yittewoo dara ci moom, dégg nga, noonu la. Kon loolu mooy toroxlu. Toroxlu lu am solo la, waaye nag li ëpp solo ci xeet toroxlu yi mooy toroxlu goo xam ne yow maanaam daa balle ci gis gi nga gis ne yow dangaa ñàkk solo fi kanam suñ borom, gis meloy suñ borom yi, gis ne yow dangaa ñàkk te Yàlla mooy ki am, gis ne yow dangaa néew doole te Yàlla mooy ki am doole, gis ne yow dangaa torox te Yàlla mooy ki tedd. Maanaam yooyu mooy sifaatul ubudiya. Ubudiya bu ñu ko waxee mooy zullu, zullu moom la jaam bi am, mooy toroxtaange. Waaye al aziz mooy kan? Wali fa lillahi al izzatu, suñ borom mooy ki tedd dëgg dëgg tedd. Yow ku néew doole nga, daif nga, waaye suñ borom mooy al qawi, mooy ki am kattan. Yow ku néew kattan nga, waaye ki am kattan dëgg rek mooy suñ borom tabaaraka wa taala. Yow ku réer nga ak loo mën a xamit, bul jàpp ne xam nga lu bari, ndax xam-xam bi ni ma ko waxee léegi, kala ko fa téyel dencal la ko ba nga mën koy jëfandikoo mooy suñ borom, waxtu ne mën na la koo xañ. Gis nga borom xam-xam ba gën a mag, maanaam dajale woon ci xam-xam lu kenn xamul, xëy suba naag du ci fàttaliku dara ci xam-xam ba. Moo tax yooyu yëpp nag nit Yàlla yi boo gisee luñ ci mën a am dañ koy sant Yàlla, waaye duñ ko ndamoo, duñ ko gisee ne itam gëne nañ ko keneen. Mooy dañuy xam ne lii lépp Xéewal la yu ñuy jëfandikoo ba lu bàyyi ko sunu Borom tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy dëgg-dëggi toroxlu. Waaw, maanaam toroxlu dëgg-dëgg fi ne ki ko def mooy ki yeewu. Maanaam ku yeewu mooy ku woyofal boppam. Maanaam ko gis mu yanu àdduna nii nga xam ne moom mbir yi da ko yanu, kooku mooy ku yewwoo di ko ci boppam. Maanaam xamut li xew, xamut ne àdduna si du àdduna du kër goo xam ne des na ko yanu daal ndax dara dafay saxut. Fi du fekkee alal la tax fi ne nga yëg sa bopp, mën nga xëy suba perte. Gis nga commerçant boo xam ne da yor lu dul jeex, xëy suba place ba lakk, xam nga loolu day am, mu dellu zéro. Gis nga ku nekk Italie wala bitim réew yor lu bare bare, xëy suba dem ba màggat mënatul liggéey, bu ñëwee fii amu fi liggéey, mu mujj nekk ci lu kenn xamul. Bu dee ak fi ne tey maanaam da ngaa amul taar moo tax nga yàq nga yëg sa bopp. Taar bi fi ne mën nga xëy suba rek maanaam maanaam nga soppiku. Waxtu woon doomu aadama xam nga day soppiku, xam nga ngay sa jëmm day soppiku, ngay jëm ci màggat xubbi daas boo xam ne bu ñu la wanee maanaam photo ya nga amoon bu njëkk ak photo kenn xamul, kenn du ko mën a gam-gam ne. Fekkee dara ji àdduna la itam, poste boo mën a am mën naa folliku. Xam-xam it noonu, mën ngaa jekkee ki tarxiis ci fi ci xam-xam, wala nga fàtte la nga jàngoon, wala mbir ma jeex. Moo tax dara loo mën a sukkandiku lu ma yàlla ci kaw suuf daa warta am, daa warta am. Mi nga sëñ Mbay Jaxate mu baax ma, damaa gis mu wax ñaari bayt yu am solo yoo xam daa tënk àdduna sépp. Dafa wax ne loo wér wérit wopp wopp, àdduna noonu la demee, mooy loo wér wérit wopp, loo wér wérit wopp bis, loo tedd tedd torox, loo man manit tële bis, loo wax waxit ne selaw. Mbir it noonu la demee, loo wér wérit wopp bis, loo tedd tedd torox, loo man manit tële bis, loo wax waxit ne selaw, loo sant sant ne mbas, loo maare maare ne cam, loo jaglu jaglu tawat, àdduna yeewu ci yow. Waaw, mi ngoog. Waaw, maanaam li àdduna nii la demee, mooy lenn lu sax daa amut, lenn lu sax daa amut. Moo tax dara lu jar nag yëg sa bopp ak rëy ak jàpp ne gën nga kenn fi ne amut ci kaw suuf. Rawatina nag maanaam yàlla moom ci boobu daa bëggut meloo laa yuhibbul mustakbirina. Mboolem nitu yàlla wali wu rëy mësta am ci kaw suuf. Yàlla du am, du sàkk mukk aw wali wu rëy wu yëg boppam jàpp ne mu gën nit ñi, déedéet. Mboolem ñim nu yabalal jàmmale ko ci yonente nit ñu woyof la ñu doon. Loolu mën nañ ko tàmbalee ci ku mel ne Seydina Muhammad alayhi salaam mu baax ma, Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy sunu yonente bu baax ba sallallahu alayhi wa sallama. Ba léegi si am na yum daa def yoo xam ne waxuma la ab sëriñ wala kii, waaye kenn ci nun ñi rek ku ko def ci daanaka amutut. Seydina Muhammad mooy koo xam ne soxna Aysa nee na maanaam dàllam bu doxee bam dagg, kenn du ko defaraatal, kenn du ko ñawal, kenn du ko defaral, mooy defaraatal aw waroo dàll wi. Yàq si wa naalahu. Dégg nga, biir kër yi tamit liggéey yu bari moo ko daa defal boppam, nga xam ne kenn du ko jàppale. Seydina Muhammad moo daa ko xam ne ku ko mas a woo, xam nga ku ko woo ngan boobu lañ jublu, day dem. Wax na ne biir Madina fi ne soxna si gën a nga xam ne tey màggat, nga xam ne kenn faletu ko, mën naa ñëw jàpp ci loxoom ne ko dama la yitte, dama am lu mu bëgg nu waxtaane ko. Jàpp ci loxoom nee na wërale ko Madina gépp del si waat. Loolu def nañ ko ba tey, soxna soo xam dana ko yónnte bi daa dama laa soxla, bu ko dee jàpp ci di ko wërale mbedd mi ci loo xam ne daanaka mbedd maanaam soxna su doyewu ko dara. Am soxna yoo xam ne xam nga day mën nañoo dem ba naag, dégg nga. Waaw, li cëpp bu amaa yitte xam nga moo koy doxal boobu, mooy dem te du ànd ak kenn. Fi ne léegi li xew ni nga xam ne li ñuy wax protocole, nga xam ne moom am ñoo xam ne mënuñoo dox te ànduñoo ak ay nit, nga xam ne foofu nga ànd ak ay nit, xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Ay mbir judd na ci yoon yoo xam ne moom kenn mënatu ko lijjanti. Damaa gis bi ñuy def téere si al murid yi bi ñu koy génnee boobu de dama dem seeti sëñ Muntaxa ak sëñ Basiru Anta Ñaŋ, waaye ñoom boo demee da nga leen day yomb lool nga gis leen.
Waaye gaa yi ñuy liggéeyloo moom nga xam ne ñoo leen liggéeyloo, ñoo ñoom mënoo ca gis kenn, ndax ñoom ña nga ak protocole yoo xam ne te maanaam ngir nga topp ko ba protocole bi jeex du yomb, xam nga. Xam nga loolu sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Waaw, masuma dem ak cant koo xam ni da am kilifa yu ñëw, nga xam ne tey am nañ lu mat lépp waxtu woo xam ni waajtaayu ñëw kilifa gi la. Nga xam day am li ñuy wax ay protocole, ñoom dañuy dugg ñëw xool banc bi dugg gi, xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Nga xam day gis ñu ñëw ba nga yaakaar sëñ bi ñëw, ndekete ñeneen lañuy ñëw dugg, te maanaam doxuñu dara. Xam nga loolu lépp fi ne, xam nga am xam nga loolu amul benn kii lu ko refu la. Loolu nag wuute nag la yonente ba nekkoon, wuute naa la sëñ mag ba nekkoon. Sëñ mag ba yooyu yëpp xam nga moom mosu koo xam. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon koo xam ni ku woyof la. Waaw, gis na xeet yi yëpp, bax la daana ko war, daana war ci mbaam, daana war ci yooyu yëpp, daana war togg kenn, donte saxaaba yi am na loo xam ne dawuñu ko nangu, waaye daana ko def. Dégg nga, bu nekkaa ci biir nit ñi itam day waxtaan ne kenn ci ñoom. Fi ne saxaaba yi nee nañ luñ dugg dañ da cee wax ak ñun, duñ dawuñu wax nag lu aay ñoom, waaye nee na maanaam luñ dugg, buñ duggee ci mbiri marché bi ak yëpp da ciy ànd waxtaan ak ñoom, buñ duggee ci mbirum meneen ñu mu dugg ak ñoom ci loola, nga xam ne nekk kenn ci ñoom. Njëlbeen gi xam nga ni ab sàmm arab daana ñëw ne ayyukum rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanaam kan mooy yonente bi ci yéen, maanaam du xàmmee kum doon ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, kooku mooy yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Su yonente bi fi ne am na fi ne tey maanaam mësula di jëfandikoo nii di xewlu soonu, mësu ko def. Waaw, mësu ko def. Gis nga maanaam suñ borom tànnloo na ko mu nekk nabiyan malikan ak nabiyan abdan. Nee na ma tànn nabiyan abdan. Tey bu ma xewloo bu ëllëgee daana am 3 weer këram da ci ndu fa takk. Te loolu du maanaam ak ñàkk warlu ko, maanaam daana am ci li ko daa dikkal kenn xamul toll, waaye da koy joxe sallallahu alayhi wa sallama. Mi ngoog, mi ngoog, kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bu mag bi itam boo ñëwee ci moom ci waxam loolu yi nga ci fekk. Sëñ mag moom dangay gis ne maanaam yëgul dara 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 ci boppam, loolu ngay fekk. Boo gisee lu mel ne loolu mën naa feeñ ci lu mel ne xasidaam yi, xam nga am na loo xam ne yàgg naa ci joxe misaal ci Matlabul Maqaril Asna, ngay gis na am ci waxee, xam nga loolu ku yëg dara ci moom du ko wax. Nga xam ne moom yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxariisu dul tifaati wa innani soxlooku dul xaajaati. Maanaam siwaat yi mu melal boobu kenn ñi mu ko melal Sëñ Tuubaa. Waaye loolu ubud, loolu mooy ubudiya. Maanaam lii yii nii du lu ne ci moom, waaye la ne ci moom ci mbaax du ko gis. Li fekk gis nga ne baax nga rek yow, wala yii mi ngi ci yow rek, yow fi ne am nga jafe-jafe. Waaw, nit ñi nag mën nañ ko gis, loolu nag jotut ak dara ak warma ji nga xam ne moom la nit ñi war a am ci yow. Fi ne nitu yàlla itam boo maanaam wari su ko woyofal ci genn wet, boo ko defee rek da nga yàqu. Gis nga Sëñ Tuubaa même ña ko doon tubaab yi ko doon sonal, gis nga da leen a jéggal moom, waaye tubaab yëpp am jafe-jafe, mboolem ku mas a laal ci mbiram rek fi ne am nga jafe-jafe bu rëy. Waaw, fa nga mujj kenn mënu ko nettali. Waaw, ñoom ñëpp seeni mujj dafa doy waar, ndax yàlla ci moom moo nanguwul nag waayam ju ba waayam di dox, maanaam la ñuy al martabatu laatu saamih, maanaam maqaam ma la suñu borom teg daa nanguwul ku koy ñàkke war ma ku nekk foofee ca maqaam moomee. Ba tax na kooku suñu borom ay jëflanteeg moom, waaye nag jëmmi ka fa ne moom du gis dara ci boppam. Dégg nga, mi nga ko gis nga Matlabul Maqarul Asna, loolu nga fekk xasida yépp loolu nga fekk. Dégg nga, fi ne Waaw, loolu moom moo fees mbindum sëñ bi, mooy yi muy wax nii nga xam ne day wax ne moom gisul dara ci moom daal, waxee ne koo xam ne gisul dara ci moom. Voilà, gis nga xasida gi sax bi muy tàmbali, fa mu tàmbalee mooy qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim, alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maayibi ala alwara xata yadunnu annani zu diini, dégg nga, wa azzamu sha'niya kulla xiini. Maanaam maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moom ma defal sutura ba nit ñi jàppee ma borom diine. Xam nga moom moo jiite diine ci moom, xam nga, di ko yeesal. Xam nga kooku bu amul diine keneen du am diine, xam nga. Waaye lii mooy mantiqul ubudiya, maanaam ab loolu ubudiya lii la laaj, lii la laaj, lii la laaj. Mi ngoog, moo tax loolu mooy ubudiya. Boo gisee sëñ Bay Jaxate mu baax ma def na xasida yu bari yoo xam ne ci loolu yoo xam ne fu wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sooye ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Xam yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Sëñ bi Jaxate loolu la wax. Waaw, ma ngoog, loolu moo di mooy ak murit, maanaam murit dëgg-dëgg foofu lay ne. Maanaam murit mën naa jiite lu rëy ci àdduna, mën ngaa jiite réew mépp di buur, di amirul muminina. Seydina Omar mu baax ma, xam nga mas nañ koo gis guddi mu yanu ay saaku di dox ci biir dëkk bi, dégg nga, am waaleykum salaam, am ku ko laaj, jar toog, am ku ko laaj, mu ne ko man de sama bakkan ci boppam moo ma bëgg a gëmloo ne fi nekkat yaay amirul muminin, yaa jiite nangam ak nangam. Xam nga Seydina Omar ci la jamonoom ci la futuhaat yu bari am. Léegi nag mu bëgg a xeex ak bakkan bi, fekk maanaam saako yooyu da ko doon yóbbul ay fuqaraaw yoo xam ni ña nga woon ca peggi dëkk ba. Waaw, dégg nga, loolu nit Yàlla yëpp boo gisee foofu lañ ne. Buñ gisee ku mel ne Cheikh Ahmadul Badawi, maa gis ci al Burhanul Muayyad, Cheikh Ahmadul Badawi, Cheikh Ahmad Rafaa yi bokk, Ahmad Rafaa yi ci nit Yàlla yi nga xam ne moom borom tarixa yi ci la bokk. Fi mu ne bis dañuy wax ne mas naa toog ak taalibe yi, ay taalibeem, ñu yaakaar lu lay wax, mooy leen ay saada, ana lastu bi cheikh. Maa toog taalibe yi, xam nga Cheikh Ahmad Rafaa ci mag ñi la bokk, jiite ab tarixa. Waaye bi mu toogee ñu jàpp loolu wax, mooy leen li ma bëgg ngeen xam ko mooy man duma sëriñ, ana lastu bi cheikhin wa lastu bi muqaddamin ala hada al jami, man du ma muqaddam, du ma ko jiite dara itam ci mbooloo mi, dégg nga. Lastu bi waa'isin, du ma ab waare katit. Lastu bi muallimin, du ma ko xam dara koy jàngale dara. Daal ci teg ne xusirtu maa Firawna wa haamaana in xatara li anni cheikhun ala ahadin min xalqillahi. Bu fekkee ne jàpp naa ne, dégg nga, ab sëriñ laa mbaa ma jiitu ci kenn ci lenn, yal na ma Yàlla booleeg Firawna ak Haamaana dekke boole nu fu nekk ëllëg. Xam nga kooku li mu wax dëgg na ci moom. Xam nga lii nag xaala ko indi, mooy gis na boobu mbooloo mi bari, dégg nga, maanaam xaal jàpp ko, mu ne bu fekkee ne jàpp naa ne gën naa kenn mbaa ma def sëriñ wala ci lenn, yal na ma Yàlla booleeg Firawna ak Haamaana ëllëg. Dégg nga, daal ci teg ne illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi fa akuna ka ahadil muslimina, man daal kenn laa ci biir jullit ñi, di ab jullit rek, yal na ma Yàlla defal yërmandeem te ba defal na ko noonu ñëpp. Dégg nga, am na benn jotaay boo xam ne dégg naa daa toog mu Cheikh Ahmadou Rafaay ne jekkeek ne jekkeek wax ne kullul fuqaraa yi wa rijaalu hadihi taifati xayru minni. Mboolem fuqaraa bu ñu ko xamee murid yi, mooy murid yi, taalibe yi ci yoon wi ak tarixa bi, te moom borom tarixa la, kuñ xam la, Cheikh Ahmadou Rafaay xam na moom, ñëpp xam nañ ko, Ahmadou Rafaay mu mag ma wax ne kullul fuqaraa yi wa rijaalu hadihi taifati xayru minni ana uhaymad allaas. Allaas mooy laa shay'a, ana laas, ana laas, laas mooy laa shay'a, mooy du ma tus. Nee na ñëpp murid yëpp, murid taalibe yëpp ma gën. Uhaymid, xam nga Ahmad sax kenn du ko tasxiir ci lépp ndax tur, ndax warbaar yonente bi, waaye gis nga Uhaymid lay wax, laas, laas mooy laa shay'a, laa shay'a. Te loolu mooy li muy dund ci biiram, nga xam ne moom la gëm. Waaw, Dégg nga, mi nga fi mu ne ni ma ko waxee léegi, loolu nit yàlla yépp foofu lañ nekkoon. Waaw, nit yàlla yépp maanaam foofu lañ nekkoon. Dégg nga, fi mu ne sëriñub Junayd al Baghdadi, ñu daa ko wax Abul Hasan ibnu Karnabi. Abul Hasan ibnu Karnabi wax nañ ne benn waay da ko invité këram ay xéewal yu mu waajal. Waaye xam naa da ko jubloo natt rek. Bi mu xaaree ba waxtoo jot mu ñëw ci kër waaji, waaji ne ko xéewal gi kat mbir am na ci fi ne doo mën a xewlu ndax dafa gan ñi kër gi gone yi ñoo ko mën maanaam xewloo guñ, moo tax nag nga bëgg nga bàyyi dem ba ëllëg. Ne góor gi dem te ab sëriñ la kat, te ëllëg mu ne ko tey moom na nga ñëw, ba ñëwee nu bokk xewal gi. Nee na ba mu demee ba waxtoo jot mu ñëw, waaji ne ko tey it xewal gi wax dëgg yàlla mbir da cee xew, mbir mi daal xewal gi daal wax dëgg yàlla doo ci mën a xewlu, nga dem ba ëllëg. Nee na ba mu daal demaat ci ñetteel ba mu ñëw. Dégg nga, ba mu duggee ci kër ga nag mu waxati ko loolee, ay teewul nag mu doog koo jox kii gaa taalibe yi nag am ñu ko tàmbali kii ne ko léegi waa ji nii ngay def mu lay woo ngay dem ak a dikk, lu tax lool? Mu ne leen maanaam man sama bakkan bi dama ko faata faata faat tàggat ko tàggat ba fi ne moo ko xaj yemewuñ. Ginnaaw nee na ma dana ma jox, xam nga xaj moom boo ko sànni woon aw yàpp day ñëw, boo téye yàpp it xam nga mu dem, waaye boo ko sànniwaat it mu ñëwaat xam nga. Nee na bu doon ko defoon jur 20 yoon it du tee may ñëw. Waaw, kenn ci nit yàlla yi nga xam ne da doon laajal jenn jàkk xëy suba rek, xam nga am na ñoo xam ne bu ñu xëyee moom dañuy mer, nga xam ne daan ko duñ mën a wax, duñ wax kenn, bu ñu xëyee dañuy mer xam nga. Nee na bi mu ko tàllee loxo ne ko kat jàkka ji loo ci def te yàlla tax, bi mu tàllee loxo waa ji tifli ci loxo bi, waaye da ko raay ci sikkim bi ne ko lii moom kon moom laa am, waaye léegi nag li ngay joxe, li ngay jox yàlla lu mu doon. Xam nga bu doon keneen bu torox lu ku woyof dëgg-dëgg fi ne da yëg boppam foofu, xam nga yëg sa bopp moom boo ko defee sëñ bi alko nga ak loo mën a nekk ci waaw, loolu moom mooy li ma tax mi ngoog. Kon fi mu ne ku mel ne Cheikh Abdourahman ibnu Saïd nga xam ne ab faqih la woon ci nit yàlla yu baax yi la, kenn ci taalibe bi neen dama ko gis ci menn mbedd muy dox ba mu yàgg ab xaj di ñëw, nee na mu maanaam féete boor ngir may xaj bi, waaye fiñ ne am mbalka defee ne moo xam ni dew ndee ca ne ak maanaam suuf su ban su taq. Nee na waaye fi mu taxaw nee na ma jëkkee seen ko mu wàcc bërëb bi, ndax territoire bi neen foofu rek moo fi ne, mu wàcc ko may xaj bi ngir mu jaar foofa, moom mu dugg ci biir dew na ji ak mbalka mi. Nee na mu laaj ko lu tax ne mu ne nee na bi ma mu ne ko bi ma taxaw foofu sama xel damaa jox ne kat maanaam xaj bii kat xoolal ñaata la naan, xool ñaata la xaj bii kat man jàpp naa ne maa ko gën, ba tax na fu baax fii ma taxaw fi nar ko bàyyi mu jaar ci mbalka mi. Nee na bi ma defee loolu rek la ñimeetuma, waaw, ci laa ko bàyyi ngir mu jaar fee ne man ma dugg ci mbalka mi. Xam nga nit yàlla yi moom foofu lañ ne, dégg nga, foofu yi lañ ne. Waaye nag wuute nañu ak taalibe yu ndaw yi, murid yu ndaw yi. Murid ndaw yi la tax ñu ko def jihaad la ñu doon yoo xam ne dañuy mënanteeg seen bakkan. Waaw, nga xam ne tey boo leen waxoon baat bu ñagas nga gis ñu am yeneen jikko. Waaw, nit yàlla nag ñoom melo yàlla la, melo yàlla yi la ñuy gis, suñ borom la ñuy bàyyi xel, kattanu suñ borom la ñuy gis, gis ñu mbindeef yi. Dégg nga, foofu la ñaari loolu moo wutale ñaari toroxlu yooyu. Moo tax kon loolu jikko la joo xam ni ju am solo la, ju mat a bàyyi xel la. Waaw, fi mu ne melaw dëgg-dëgg toroxlu ka ca àgg mooy mën a bëgg yàlla dëgg-dëgg bëgg yàlla. Fi ne kiréy du mën a bëgg yàlla dëgg-dëgg, loolu mat a bàyyi xel la. Ka yëg boppam du mën a bëgg yàlla dëgg-dëgg, te bëgg yàlla boo ko deful fi ne say jëf dara ñoo nga ko ci, fu ne mën nga faa mujj. Gis nañ borom xam-xam yoo xam ne borom xam-xam yu mag la ñuy doon, waaye ñu mujj ci wedd yàlla fi ne, ñu mujj bokk ci ñi gën a mën a maanaam wedd yàlla.
Loolu day am. Fi mu ne tey yëg sa bopp mooy tax fi ne doo nangul waaju baax. Xam nga loolu mën naa cee nettali lu mel ne tey li borom Shazaratu Zahab nettali, mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mii nga xam ne tey li xëy na bokk na ci la ko may li mu am. Ba muy ndaw dafa ànd ak ñeneen ñaar, ku ñuy wax Ibnu Saqa ak ku ñuy wax Ibnu Asrun. Ibnu Saqa borom xam-xam la woon, waaye borom xam-xam la woon boo xam ne daanaka dama jégal tegutoon kenn fenn. Léegi nag ñu dégg nag nitu yàlla ku ñuy wax Cheikh Yusuf al Hamadani, ñu ne nan ko seeti. Bi ñuy dem nag Ibnu Saqa ne daal nii dañuy def rek, kenn ku ne jóg fii naa sëriñ nangam, ah sëriñ lan bu ñu nee danaa ko laaj laaj yoo xam ne du ci tontu dara. Nga xam ne moom ma nga tàmbalee dingat sëñ bi te demagut fenn. Bu ñu demee bu soobee yàlla dinaa ko laaj laaj yoo xam ne dana xam ne moom ndax li ñu def ku jóg rek dégg nga doo xam dara nekk naa sëriñ. Cheikh Ibnu Asrut ne ah man de ak wilaaya man natable ma ko, bu ñu demee daal man ab commerçant la, dinaa ko ñaan daal mu may ma, mu ñaanal ma bunti xéewal yi ubbiku. Waaw daal la man moo ma tax a jóg. Cheikh Abdul Qadir Jeylaan ne man daal barkeel mu barkeelu ci moom képp moo ma tax a jóg, waaye leneen taxu maa jóg. Nee na bi ñu nee ba àgg rek Cheikh Yusuf al Hamadani nee na daa xool Ibnu Saqa ne ko yow day dégg nga, dana ko yow de aral jidaala wal kufra bayna aynayk. Bi mu daata wax dara rek dafa xool Ibnu Saqa borom xam-xam ba ne ko yow de aral jidaala wal kufra bayna aynayk, maanaam sa bët yi de werante ak dàggasante ak kéefar laa ci gis. Tàmbali nag lam doon bëgg a laaj lépp mu ne ko nangam de xëy na moom nga bëgg a laaj, wax ko tontu la, nangam it xëy na bëggoon nga ko laaj, wax ko tontu la ba mu àgg. Waaye taxul xam nga ku amul tawfeex moom taxul waa ji Ibnu Asrut nag ba mu ko xoolee moom dana ko yow de dégg nga sa yatika al maalu ila huna, ne ko alal ji dana ñëw ba ci sa dënn bi. Ibnu Asrun ba fi ne nii am na quartier boo xam ne ca Dimasq Asruniya lañ koy wax, fa lañ ko denc, mooy commerçant bi ëppoon alal ci jamonoom. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaan nag mu xool ko ne ko yow de qadamuka ala unuqi kulli awliyaai asrika, noonu nag la ko waxee. Xadri nag am na ñeneen neen nuñ ko waxee ñoom. Mu ne ko yow sa ndëggu mooy nekk ci kaw dégg nga bopp képp kuy wël yu ci sa jamono, noonu la ko waxee. Wax kenn ku ne la tax a jóg. Waaye la ci am solo mooy bañ fa jógee ab diir lañ fa teg, buurub French yi muy nasaraan yi waxanteeg buurub jullit yi ne ko dama bëgg nga indil ma ki ëpp xam-xam ci goxi jullit ñi, ñu def munaazara ak labbe yi fii. Buur bi nag yabal Ibnu Saqa. Ba mu demee dégg nga Constantine, yàlla dogal ñu teral ko dalal ko, waaye nasaraan maanaam labbe yi dafa ay pexe wut soxna soo xam ne sëñ moom taar ba nam mel sëñ bi moom kenn mënu ko gis, mu di ko toppatoo. Ibnu Saqa ne suut lañ ci teg moom mu bëgg soxna si, gis ne mënatut a ñàkk soxna si moom. Nga xam ne moom la ko fa yóbbu woon muy munaasara ak labbe yi fi ne fàtte na ko, ne faw soxna si nañ ko may. Labbe yi ne ko ak buur ba ne ko yow da nga dib julit te kii ab chrétien la, chrétien yow kay bala nga kii da ngay ñëw fekk si da ngay tubbi rek nekk chrétien, boo ko defee nu may la soxna si. Ibnu Saqa jéem a basante basante ba mu yegg mu mujj tubbi dib nasaraan te taxul ñu may ko soxna si kat. Nga xam ne am na ci kenn borom xam-xam yi koo xam ne ren nee na dem naa Constantine romb ko ci boobu màggat na, romb ko ca marché ba mu yor ak leefaay, nee na di dàq weñ yi. Nee na ma ne ko xanaa kii du Ibnu Saqa, ma ne ko xanaa kii du Ibnu Saqa, dégg nga? Mu ne ma waaw man la de. Ma ne ko la nga xamoon ci alxuraan, ku mokkaloon alxuraan fi ne la woon te ba doon géej woon ci xam-xam. Mu ne ma alxuraan de benn aaya dal laa ci xamante fi ne mooy rubbama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimina. Waaw, loolu rek laa ci xamante, xamatuma ci leen. Moo tax nag dingat waa ji bu baax nag fi ne la ci gaa yi waxoon fi ne maanaam day rekki ngëm, maanaam nitu yàlla wala yàlla ëpp naa dingat.
Boo ko dingatee day rekki ngëm, salabul iman lay def. Loolu nag koo xamut maanaam boo gisee gaa yi lu neex wax ci nit ñu baax ñi, waaye moom foo leen fekk seenu mujj du baax. Mi ngoog. Kon loolu yi mooy gàttalu, dégg nga, jataay bi tey, mooy woyof lu daal, toroxlu boo bokk ci melo yi murit yi, di loo xam nit mënta ñàkk ci ab murit. Waaw, di loo xam ni itam moom dafa bokk ci teggin yi nga xam ne murit bu ne war na koo làmboo. Waaw, li nga xam ne mooy rataxal sa diggante ak sa borom. Safaan bi mooy rëy, mooy yëg sa bopp. Te yëg sa bopp ku ko def, Sëñ Tuubaa daana wax ne yàlla réer la, te ku yàlla réer seytaane wommat la. Yal na yàlla musal ci loolu. Waaw, waaw. Ba damaa jeexale li sëñ Bay Jaxate wax ne xarit yàlla yombul te moo am njariñ, ne wutal yàlla mii ba dee mbaa nga am, wutal yàlla mii ba dee mbaa nga am. Li tax yàlla yombul, ku koy wut te am ci lëf soxla, doo am ci moomus ngërëm. Da lay won mayam yépp te yër sa xol, moyul dëgg muy gis ci sa xol mbañam. Ku fóotul xolam nag ci mboolem lu dul cofeel ak boroomam du am mukk ndam. Waaw, li ma bëgg a indi fii la nekk, mooy li ma wax ne ku bootoon Kajoor ak Bawal ak Jolof te soppit lu dul yàlla baaxul ndaxam. Maanaam loo mën a am ci kaw suuf rek, maanaam faw maanaam bëgg yàlla dëgg dëgg bu dëkkiwut sa xol amagoo dara. Bëgg yàlla nag lii tee mu dëkkee sa xol moom ay melo la yoo xam ne moom li fii mi ngi ci sa xol moom yàlla du ko dëkke. Loolu nag rëy moom moo ci jiitu ak yëg sa bopp. Woyof nag ku ko yàlla defal am nga buntub àgg ci mahabbatullahi. Mahabbatullahi nag mooy kaaraange gën a kawe. Fi ne li fekk àggu ci dëgg-dëgg bëgg yàlla, weesoo ko génn ci diina ji, fi ne weesoo ko yàqule. Bëgg yàlla mooy waruwaay wi la yóbbu ci yàlla, mooy waruwaay wi gën a gaaw. Te bëgg yàlla googu du jekkee rek agsi, da am sikk yoo xam ne li fekk mi ngi fi rek, dégg nga, du am. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ku bootoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te soppit lu dul yàlla baaxul ndaxam. Li ngay sange say kem du wërsëg wu yaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam. Ci ab yar akuk dëddu ak jëf ju yiw la nit daa rawanteeg ka sangay kemam. Lu dul yàlla yàllaa ko gën dëgg yow, wutal yàlla moo gën di wut ay mayam. Waaw, wutal yàlla yow. Mu des ne te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam, ngir ku ne gën yëfam. Karaamaaki xar baax ak i xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem. Am na ñoo xam ne fi ne tey lañ bëgg dadul yàlla moo tax yi nga xam ne bokkut ak yàlla yooyu moo leen di dog, mooy xar baax ak fi ne te tax ñu sóobu. Am ñoo xam ne tax ñu sóobu mooy bëgg àgg ci ay maqaama ak bëgg def ay xar baax, dégg nga, bëgg maanaam am ñoo xam ne mbooloo mii lañ bëgg ñu topp leen. Dégg nga, loolu sëñ bi kenn xamul mu doon, maanaam xel def xelwa yu yàgg yoo xam ne da nga koy def ngir leneen lu ma yàlla. Loolu lu doy waar la. Moo tax sëñ bi wax ne karaamaaki xar baax ak ki xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem. Ña daa naaw a kay dox di wax looy garab, ku cay seeru boppam mbiram far fayam. Maanaam ku maqaamaat yooyu ku ci àgg itam bis boo gisee dara ci sa bopp rek sa mbir yam fa moom, maanaam dootoo doxati benn jéego wuti yàlla. Seytaane yi ak jinne yi ñoo lay foye, dégg nga, nga yàqule bu yàgg te doo ko yëg. Waaw, moo tax ku gis lëf lu dul yàlla loolee mu gis da koy dal di doyloo mu far dib ñagam, dégg nga. Te ak may lu rëy rëy ci xol ak ci bët jërul dëpp, kuy dëpp dëppoo ndabam, dégg nga. Lu nit am ba loolee waral muy taxaw bu doon wéy di gis may gu rusloo gogam, dégg nga. Moo tax dara lu tax lu tax nga war a gis sa bopp. Li mu wax ne ña daa naawa kay dox di wax looy garab, ku cay seeru boppam mooy ku gis boppam rek, dégg nga, mbiram farfayam dootu dox benn jéego jëm ci yàlla. Waaw, mi ngoog, amul fenn foo xam ne yàlla fa yam, amul fuy mayam yam, yow wéyal yow te gëm. Waaw, di dox cim ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. La lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal, di jéggal ku lay moy te far koy yërëm. Balaa yàlla mii dénk jaamam ba lëf dafay génne duniyaa bu wér ci xolam. Duniyaa nag bu ñu ko waxee bakkan bi ci la bokk. Kon loolu moo doon bindub tey bi. Yal na yàlla defal tawfeex, May nu dëgg dëggi toroxlu ak woyoflu ak ñàkk gis dara ci sa bopp. Waaw, yal na ko Yàlla defal. Boo gisee maanaam yonente bi wax ne rubba ashasa axbar madfuin bil abwaabi law aqsama ala llahi la abarrahu. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Maanaam nit ñi nga xam ne tey kenn maanaam limaale wu leen, fuñ dugg ñu leen du fii. Zi timreeni, am na xadis bu wax ne zi timreeni, maanaam ñaari sagar lañ yor yoo xam ne col goo xam ne maanaam kenn du leen limaale. Am na foo xam ne bu ñu fa duggee sànna moom bu ñu fa fekk wala kenn la da jógeel fii la lay wax, doo fa dugg mukk, buntu yoo xam ne madfuin bil abwaabi. Waaye nee na ñooñu mooy law aqsama ala llahi la abarrahu, ñooñu mooy ñi nga xam ne luñ bëgg Yàlla fekk leen ci. Buñ ne woon adduna seeg suuf si na tampaloo mu tampaloo. Waaye ñooñu xam nga nit ñi moom li nga xam mooy ko sol dara yu rëy, dégg nga. Waaw, mi ngo kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Mi ngoog. Kon mas naa taxaw foofu, bu ëllëgee nag nu wéy ci li àggale bunt bi. Loolu ci ixlaas lay wax, dooga nag dugg ci yeneen bunt yi. Bu amee laaj nu mottalee ko insha allahu taala.
Maanaam ki nga xam ne dafa gis ci xolam ak rëy ak yooyu noonu, te bëgg koo saafara, nan lay mën def ngir mën koo saafara?
Waaw kaay, loolu nag moom danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Rëy xam nga sëñ bi wax na la koy saafara ca Masaalikul Jinaan, bokk na ca mooy nga xam ne maanaam wax na ne bokk na ca mooy nga xam ne maanaam yow benn gënoo kenn, ndax li feeg yaa ngi ci kaw suuf weesoo goo yàqule. Loolu sëñ bi wax na ko ca. Ñaareel ba itam nga xam fi suñ borom jaar ak Iblis. Boo ko xamee, Iblis wax na ne mënoo def nii sa loxo ci kaw suuf te tegoo ko fu mu sujootal suñ borom. La tax suñ borom dàq ko nag rëy képp la defal lii, mu ne ko kii kat maa ko gën. Maanaam moom bañalut suñ borom fi ne moom nangul na suñ borom, xam nga, waaw, nangul na suñ borom, waaye daa nanguwut a sujootal mbindeef mi, suñ borom dàq ko, dégg nga. Ñetteel mooy sëñ bi nee na da caa teg ne nga xam ne yow maanaam nga seetante ci sa bopp. Yow bi nga ñëw ci kaw suuf, doomu aadama na ma jege ak ku mën a doon rek, bi mu ñëw suuf fi ne toq man nii gi nga xam ne moo ko jur fa muy jaar ba maanaam lu fa jaar fi ne dañ lay wax ne na nga ko raxas. Xam nga kooku maanaam mënut bi nga fi nekkee ci kaw suuf it nee na waxtu ne ay mbir a ngi ci sa biir yoo xam ne nga di ko génne ay sobeek yëf yoo xam ni bis boo wéetee dégg nga di ko génne da nga xam ne yow amuloo solo loolu dëgg-dëgg. Dégg nga bis boo fi jógee itam diir su néew buñ la suulee fii maanaam buñ ko ubbee kenn du lañ fay fekk, kenn du xam lu mu doon. Xam nga kooku lu fi jër rëy xam nga amu fi. Yooyu nag sëñ bi daa wax ne yooyu boo koy setantal doo yëg sa bopp mukk. Waaw. Ñaareel bi itam ñëpp ak ku mën a doon ñëpp seen maam nee na mooy Aadama, te Aadama min turaabin min tiini turaabi wa huwa min tiini turaabi xuliqa. Loolu nag boo ko setantalee doo yëg sa bopp, maanaam doo yëg ne gën nga kenn. Loo mën a amit tawfeex joo mën a amit da nga koy sant Yàlla, xam ne Yàlla la suturaal. Fi ne tey kenn ku ne ni ma ko waxee lu bari bari, li nga xam ci sa bopp bu ko nit ñi xamoon duñ la jege ba di la nuyu sax, waaye nag Yàlla suturaal na la am lu mu wanee ci sa kaw loo xam ni ñëpp dañ laa teg, dégg nga, nit ku baax ku mucc ayib. Loolu nag maanaam nit maanaam murid dëgg-dëgg foofu la ne, mooy sutura soosu lay gis, sutura suñu borom lay gis ci lépp. Waaw, moo tax loolu bokk na ci li saafara, li koy saafara mooy Imaam Ghazali dafa wax ne ñaar looy xam la ak looy jëf la. La ci jiit nag mooy jéem a amee meloy toroxlu, maanaam woyof woyoflu. Loolu dana maye ko woyof woyoflu. Loolu ci jëf ji moom loolu la, maanaam woyof woyoflu ak lépp loo xam ni kuréel dana ko def nga jéem ko sori. Ñaareel bi itam xam maanaam yii nii boo ko xamee moom mu leer ci yow, mu wóor la yow maanaam kii nga, maanaam mbir yi nii la demee, nga xamee ko noonu dana jur bu yàggee doo gis sa bopp ak yu mel noonu. Yooyu daal mooy gàttal gi.
Jàngalekat alxuraan bi yonent bi ne ki gën ci nit ñi mooy ki kuy jàng, ku jàng alxuraan di ko jàngale.
Waaw.
Ba kooku bu gisee boppam ci ñeneen ñi nga xam du ko def.
Ah.
Ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ndax day dugg ci ak rëy wala?
Waaw, da ci bañ a dugg. Jàngalekat alxuraan ba yonente bi wax du bokk ak kooku rek, maanaam fekkee moom Mi ngi jàngale alxuraan waaye yëg na boppam. Kooku sëñ bokkul ci jàngale alxuraan ba wax ne moo ba yonte bi wax ne moo gën ci nit ñi. Xam nga, xam jàngal alxuraan bi nga xam ne moom li ko bàyyi ci alxuraan yi du dara lu may maanaam day commerce. Moom këram gii la bëgg a yor, xam ne internat bi dox na, gaa ñi 20 000 la ñuy fay ak 30 000. Xam nga kooku sëñ maanaam alxuraan tax ko jóg. Xam nga kooku commerce moo gaa yi ubbi bitik, xam nga sëriwuñ, xam nga kooku xam nga moom mënoo dogu ne moo gën ñëpp. Dégg nga ña yonente bi doon wax la ci jiitu mooy alxuraan ci moom dañ koy jëfe, dañ koy jëfe seen kem kattan. Waaw, jëfe giñ koy jëfe, dégg nga, di ca laabiire itam ginnaaw ba ñi nga xam ne ñoom lañ ca tane. Waaw, summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufaari. Loolu moo tax ñuy wax. Waaye ginnaaw jàngalekat bi ci moom alxuraan ji xamu ci dara moom aslan, dégg nga. Ñaare ba li ko ci dugal it mooy, dégg nga, maçon na maçon ba doxut, mu jéem a bay bay ma doxut, mu kii mu ñëw jàngale. Te njàngale mi itam moom bu xëyoon suba doxut mu seeti meneen, nga xam ne moo am métier la donte am na solo. Seetlu nga la bu xam kooku mënu dogu ne moo gën ñëpp. Mi ngoog kon kooku daa bokkul ca ka daa bokkul ak ka yonente ba doon wax rek sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi ngoog ahlul quraan yi, xam nga yonente bi ahlul quraan la wax, hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ahlul quraan nag moom bokkut ak kii. Beneen riwaay moo wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ñaar yooyu mooy daa xam lu alquran, xam lu alquran bokkut ak nag mokkal ko nii rek ba tey. Waaw, allamahu ñaar yëpp da ci dugg, mooy taxfiis bi ak taalim. Xam nga taalim sax la jëfandikoo foofu. Moo tax borom xam yi jàngale diine moom ñëpp mën nañu tàbbi fi ne ci xadis boobu, ndax mboolem li ñuy jàngale xam-xam la yoo xam ne daa dugg ci alquranul karim, dégg nga, di leeral alquranul karim. Fi ne naxwu bii ngay jàng ka jàngale fi ne mën naa tàbbi ci loolu, ndax naxwu ab jumtukaay la ngir mën a dégg alquranul karim. Seet nga la mu wax, ñun ñëpp mën nañ ci tàbbi. Mi ngoog, mi ngoog. Yaakaar naa mënees naa taxaw foofu def ñaan.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا استطاع الأقل مسايا ما لم.